Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu mbooloo mi fi daje yépp, di nuyu Sénégalais yi nga xam ne ñooy jàkkaarloog nun ci biir réew mi ak ci bitim réew.
Sëñ Mbacké Nouroula, nga jéggal ñu rek, borom Hyundai bi AA 579 CL bu mënee ñëw déplacer otoom bi. Bisimilah, sëñ.
Di nuyu Sénégalais yi fépp fu ñu mën a nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew, di wax ne daje bi lu am am solo la. Nekkul daje bi njëkk fii, yàgg nañ di daje di dajewaat. Daje bi it, ñi waral daje bi mooy élite patriote. Élite patriote nag siiw na ci suñ biir ñun ñi ko séq, waaye dafa mel ni dafa desee siiw ci bitti. Waaye nag boo waxee ne campagne bu rëy bi nga xam ne moo fi amoon ci élection présidentielle yi, ñu ràññee woon ci Cheikh Bara Ndiaye, ràññee woon ci Serigne Mara Niass, ràññee woon ci Mame Pathé, ràññee woon ci Mor Parking. Boo waxee ne ñi dajale woon mbooloo moomu ñooy élite patriote rek, dina la gaaw lool mu leer ci bopp Sénégalais yi. Muy mbooloo moo xam ne ñu am solo lañ ci biir Pastef, di ay ndaw yoo xam ne ñu bari ci influenceurs yi nga xam ne bokkoon nañ ci ñi porter projet bi, boo leen dee seet, boo ñëwee fekk leen fi. Ku ci mel ni Njaay Touba, Làmmiñu Daaru, Oustaz Ceeb, Njool bu Sonko, Ousmane Sarr, Immature, Baye Mbaye, ainsi de suite, ainsi de suite, bari nañ. Maanaam tey Ousmane Sonko bu yëkkati woon loxoom daal ne influenceurs yi nga xam ne ñoo pousse projet bi ba mu egsi fii, ñoom laa soxla, tey bu ñëwee élite patriote fële leen di fekk. Bariwaane ñuñ xam sax, ku ci mel ni Yarga Sy, Pape Abdoulaye Touré, ñoom ñëpp ci biir campagne bi ci suñ ginnaaw lañ bootu woon. Cheikh Omar Bamba Diop, la même chose. Kon élite patriote ñoom mbooloo lañ moo xam ne bañ dajee ba léegi, ñoom li ñuy liggéey ci suuf moo ëpp li ñuy liggéey ci kaw. Bu fekkoon fës lañ bëgg ak ay ndomba tànk, jàpp naa ne kon suñu xeex weesu na fii. Waaye nag gën nañoo soxlawaat nag reconnaissance ci ñi ñu ko séqal, parce que dama gis ne rupture bi ñu wax waa Pastef dafa mel ni da leen di dugal ci guuta goo xam ne man damay toog di xalaat, des fois du ma comprendre lu xew, parce que réew mi mënoo fee nekk ne da nga koy gouverner te doo politique politicien. Boo ko deful, ñi lay opposé ñooy politique, te su boobaa lu la dal yow yaa koy teg sa bopp. Gis nga lii xew jamono yii, booy xool bi ñuy soog a jël réew mi, ñu bari dañ ñëwoon tekk, parce que booba ñemewuñoo yëngutu, ñemewuñoo wax, parce que xamuñ fi gaa yi jëm. Mais biñ nee tekk bañ gis ne gaa yi fii lañ jëm, dañoo amaat seen fit. Ñoom Majji Majji numéro 2, Cheikh Yérim Seck, ku ne yaa ngi koy gis ci plateau yi léegi mu am fit toog di wax, te daawoo leen gis fenn. Dañ ñëwoon tekk parce que kenn ku ci nekk defoon nga wala nga waxoon loo xam ne tey buñ la ci toppee mën ngaa tëdd ci biir kaso bi, jarul sax di audit di soril. Muy ay faible yu bari yoo xam ne dama ko gis ci biir parti bi nga xam ne mooy Pastef, te ñun ñu bokk ci, moo xam ñu am carte membre wala ñu ñàkk koo am, waaye kenn ku ci nekk xamoon nañu ci xeex bi ak fan ci tolloon. Ma gis jafe-jafe yi bokk ci. Tey amul benn raison booy dem ci réew mi, moo xam Saint-Louis, moo xam Louga, fu mu mën a doon ci raison yi, nga mën faa xool benn leader bu mag bu fés. Tey nga xam ne Ousmane Sonko bu jóge woon fii Dakar tey war a def politique, bu demee leader boobu moo koy dalal, mu doon leader bu fës boo xam ne kuñ miin la ci xeex bi, mu porté Pastef ci loo xam ne soxal na ci jamono boobu réew mi, par rapport ak ni ko APR amee woon. Nga xam ne booy dem Louga fekk fa Moustapha Diop, nga dem Kaffrine fekk fa Abdoulaye Seydi Sow, ainsi de suite, ainsi de suite. Ñooñu ñu occupé woon terrain bi, ñun mënuñu ne dañoo egsi au pouvoir, concentré wu ci benn mbir rek, bëgg a fàtte terrain politique bi, te ñu fàtte, te ñu xam ne lépp lu ñu am ci politique, loolu moom moo ñu ko may. Kon dama gëm ne dañoo war a revenir aat. Gëwuma nag chaque jour ñuy wax ne ministre bi dafa war a dem ci plateau bi, DG bi dafa war a dem ci plateau bi. Ministre bi dafa yor liggéeyam, DG bi dafa yor liggéeyam. Kon mënul waxtu wu nekk ñuy nekk ci plateau yi occupé ko. Plateau yi dafa am ñu ko moom. Man ci laa woon, Mara Niass ci la woon, keneen ak keneen, Cheikh Bara Ndiaye. Waxtu wu nekk ba kenn daawul déglu kenn, menn moom moo fi nekkoon di wax la. Man li may wax chaque jour ne bu fekkoon day jaay, Ci wàllu politique, am na parti yoo xam ne mën nañ ci moom milliard, waaye boo xoolee reconnaissance bi nga xam ne moo war a am dëgg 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 ci ñun, dafa des suñu digganteeg ñi nga xam ne ñoom lañ ko séqal. Te ñun soxla nañ ñuy wax ak ñun, soxla nañ ñu ñuy consulter, soxla nañ leneen ak leneen ak leneen ak leneen. Parce que man sama activité lu ci bari mbiru parti Pastef bii moo ko yàq. Ba mën naa ne bu ñu ma dimbaliwul léegi ma takkaat samay bagage delluwaat Touba. Kon jàpp naa ne kooku li mu soxla mooy reconnaissance, li mu soxla mooy waxtaan ak moom. Bu ko defee, li may daaneel mu jëm ci président de la République ci ñetti mbir. Président, gisuma ci àdduna bi bokk président yi nga xam ne ñooy doxal seen nguur, ñoo xam ne bu ñu egsee pouvoir du ñu ànd ak ña nga xam ne ñoom lañ doon àndal bi ñu nekk ci terrain bi. Doo ko gis ci Trump, doo ko fekk Rwanda, doo ko fekk France. Tey kenn ku ci nekk da nga am ci parti boo wéeru, boo xam ne moom mooy sa doole, moo lay kàttanal. Suñ président bi dafa mel ni daf koy xaw a ginnaawal, te loolu ginnaawal gi mu koy ginnaawal, loolu boppam lay néewal doole. Président dafa war di wéeru ci parti, te moom mu am parti bu fés, bu ama am doole, boo xam ne li mu def ci réew mi benn parti mësu ko fay def. Ñaareel ba muy wàllu justice, amul benn président ci monde bi boo xam ne teewul nii justice am ba man koo manipuler nu mu ko neexee. Waxuma ne nag manipuler ci lu dul yoon, parce que am na droit ne leen def leen, jàpp leen, bàyyi leen. Premier ministre am, premier ministre moom dafa am ay limites, président mooy supérieur am. Kon président dafa war a jël ay responsabilités am ci bépp mbir mu mën a doon ci biir réew mi, rawatina ci côté justice. Ñetteel ba, Ousmane Sonko bi nga xam ne moom moo ko porté, proposé ko Sénégalais yi, parce que moom kenn xamu ko woon. Sénégalais yi bëgg ko, ànd ak Ousmane Sonko ci proposition boobu ba fal ko ci bopp réew mi. Kon kooku it ku mu war a bàyyiwaat xel la. Ñetti mbir yi: parteem, wàllu justice ak ki ko booleeg askan wi. Yooyu it fii ak mi ngi koy ginnaawal, na xam ne ginnaawalul kenn, néewalul doole kenn ku dul boppam. Saa yoo gisee ne nag ñi nga xam ne ñoom nga jàkkaarloo di xeex, ñoom ñi ngi bég ci yow waxtu wu nekk, di kontaan, di jàllale ay message yoo xam ne ñun ñu ngi koy gis, na nga xam ne bi nga nee chose rupture bi nga waxoon ci lan la waroon a tàmbalee. Ñi nga xam ne ñoo indi woon blessure yu rëy yi, rey lenn ci askan wi, ñenn ñi disparaître, ñenn ñi génn réew mi, buñ tàmbalee woon ci point boobu, kon tey yaakaar naa ne ku toog di journal di nga am loo wax, kuy toog di chronique di nga am looy wax. Waaye fi mu ne gars yi amatuñ lu ñu wax, parce que ñi jàppoon ne ñoom ñoo nekk ci kanam, ñu war leen a jàpp, rëq seen digg, tamuy lu leer, jërul audit, jërul dara, ñuy toltolaan di jàpp ñoo xam ne amuluñ nit ñi njariñ ci ay diffamation. Lu mën a ñàkk la. Am na fi ñoo xam ne ñoo ëpp doole ñooñu te ñoo yàqoon réew mi. Te ñu def attention nag, Macky Sall ba léegi kàddoom jógagul ci réew mi, daraam jógagul ci réew mi. Mi ngi wax ak ñi mu war a waxal fii ci biir réew mi. Am na ñu nekk ci biir palais boobu ñoo xam ne Macky Sall mi ngi wax ak ñoom. Li ma lay wax lu wóor la. Te Jomaay bu gestoo ndeyjooram, gestu càmmoñam, war naa xam ne ku wéet la ca palais booba, ndax amul kenn ci ñum àndaloon porté projet bi ñoo xam ne bu gestoo dina leen gis. Ñu fàttaliku ndaw ñii tamit nga xam ne 99% ci projet bi ñoom ñoo ko porté woon di ko xeex. Xam naa ci ñu bari ñoo xam ne dee ci ay jamono moo leen gënaloon dund, jaayante lu bari ba yegg si fii. Kon bala nga ne naam ne fa, bay ci sa wewu tànk. Gone yi soxla nañ ku leen dimbale, soxla nañ leen ku leen jàppale ci bépp secteur. Moo xam Waly Diouf Bodiang la bi nga xam ne moo nekk port, parce que loolu mooy dëgg, parce que booy bëgguñ taxawaat, liggéey lañ bëgg. Ki bëgg liggéey, jàppale ko mu liggéey. Ki bëgg nga nome ko ci bërëb, nome ko fa, parce que la ngay nome Samba Alaar ba ca ginnaaw, nome ko ki nga xam ne yéen a bokkoon lu ngeen bëgg. Ñun dañoo bëgg bokk ci ñi nga xam ne dañuy defar réew mi, dañoo bëgg bokk ci ñi nga xam ne dañuy participer lii développer réew mi. Ambition boobu lañ amoon ba léegi, moom lañ amaat. Waxtu wu ne nag ñi ngi toog di déglu. Élite patriote nag mi ngi yuuxu baatam, di yëkkati loxoom fa mu gën a kawe, comme ni nga xamee ne Modab boo demee tey fekk nga fa ay député, ay DG yoo xam ne daanaka bi ñuy campagne ci suñ ginnaaw lañ nekkoon ñun. Tey élite patriote ba léegi mi ngi toog di déglu. Kon ñi nga xam ne ñooy responsable yi ak ñi nga xam ne ñooy jàkkaarloog ñun, ñi ngi yëkkati suñu loxo di leen wax ne waxtu wu nekk ñi ngi ci seen ginnaaw di ànd ak yéen ak di leen déglu. Waaye soxla nañ nag reconnaissance ak waxtaan, di am xam li nga xam ne mooy li xew. Bu ñuy dem ci plateau yi di xam li ñuy défendre, kuñ dajeel ci mbedd mi xam lu ñu koy wax, xam fu réew mi toll ak fi projet yi toll. Réew mi it soxla nañ ñu liggéey ko, ndax loolu lañ digaale woon ak askan bi. Ousmane Sonko ak Diomaye la ñuy wax ñoom ñaar, loola seen mbir la, yoonu kenn nekku ca. Liñ leen di xaar toujours mooy buñ sëngeemloo askan bi, buñ sëngeemloo sénégalais bi, nañ xam ne réew mi, nous sommes des sénégalais, ñun ñëpp ñoo ko bokk.
Ñi nga xam ne ñooy yàq, ab minorité bu ndaw lañ, ñoo nekk ci plateau yi, ñoo nekk ci réseaux sociaux yi di wax. Bu ñu jàpp ne sénégalais yépp la de, ñu tuuti lañ, mooy yàqkat ya fi nekkoon. Ñooñu nag jàmmaarloo ak ñoom tey la gën a nekk farata. Ñun nag lañ ñëwoon démb ak barki démb, jóguñu ci. Waaye nag ñi ñu ko seqal, ñi ngi leen di tàll loxo, ñi ngi leen di déglu waxtu wu nekk. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëriñ Mbàkke Nuurulaahi.
Donc après Serigne Mbacké.